Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV. Mbokki, Ama Baldé blessé na, kon combat am ak Gris Bordeaux reporté nañ ko. Am na nag ay écho yu ñu jot, ñu ne ñoom Massila Diop, muy sëriñ bi toog di la marabout de Modou Lo, ñoo ko def loo xamante ni mën nañ faa jaaree sax jéem a yàq carrière Ama Baldé. Ndax wax jooju wér na? Nettali ci làmmiñu borom la dàqee. Sëriñ bi, question bi da nga ci posé teggi tuuma wala da ngay dëggal ne Ama yéen a ko def li nekk ci moom? Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Massila ne Reug Reug bu fekkee bëgg na daan Bombardier, dafa am fu muy jaar ba dóor Bombardier mu daanu. Mais ndax Bombardier mbër mu ñu dóor mu daanu la? Danañ ci andi ay leeral. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Ñu ne Ousmane Sonko, Macky Sall, Amadou Ba, Idrissa Seck, kenn du nekk président Sénégal. Kii jiite réew mi surprise lay nekk te ma nga woon ci réew yi naare. Kon kan la? Mbokk yi, am na sama xel ci ko mu dem. Mais laata loolu, nañu bàyyi sëñ Massila mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD.
Dégg daaj, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la ziar bu baax a baax a baax a baax. Li nga ma njëkk a laaj nag, du ma ci tontu. Damay tontu ci di la wax ci ñi dem Nicaragua.
Xale yi jaaroon ci vol bi dem.
Damay waat ci Alquranul Karim. Maa gént. Ñu andi leen. Dëkk bu ñuy wax Pire, mbooloo mu bari ñu wàcce leen fa. Maa ko teg bët, maa ko gént. Néew na nag lu may gént te saa borom Yàlla wonuma ko. Kon damay alerter képp ku fa yor mbokk. Sëriñ boo xam te nga doyloo ko, na nga ca dem. Réew mi nag dafa naqaree waxee. Waaye li ma lay wax nii, jalub muus la, boo jëqee da nga ko teg bët.
Ña demoon Nicaragua nga ne?
Ñi ma gis ñu dem Nicaragua, genn wàll gi maa teg saa bët guddi. Ñu indi leen Pire. Man lu ma wax dama lay wax maa ko teg bët.
Mais am na ñu duggoon États-Unis ba pare.
Ñi fa dugg sax, ñi am saas. Mooy ñi nu atteegul. Mais ñi nu atte ba noppi mën nañ faa def 20 ans. Du ñu ñibbisi.
Ilaha illallah.
Dégg. Ñi fa nekk. Am ay mbokk yu na Sénégal. Nañ jóg ci seen mbir. Man Serigne Massila maa ko wax. Li ma gis laay wax. Am naa ay rakk yu fa dem, am naa ay mbokk yu fa dem. Li ma teg bët gis ko laay wax.
Ne woon nga ma de, waxuma la gént, waaye seet rek bu ma xoolee mbir dinaa xam ana la mooy dayo mbir ma. Sëñ Massila, tey na bëgg naa nga dugg ci seet. Bee yoon dugg nga ci biddiw ak connexion, mais tey seet bi nga xamante ni mooy génne saraxu nit ki, nit ki xam lan mooy résultat am ak fan lay jaar ba jariñ boppam ci ak dundam. Seet boobu laa bëgg tey nga leeral ko, xeetu seet boobu.
Dégg, seet ñu bari dañuy wax dañ koo man, mënuñu ko.
La ilaha illallah.
Ndax li arab di wax xisaab. Tubaab di ko wax grammaire. Yaa ngi may dégg bu baax li ma lay wax nii. Mooy tey ñu leeral xeetu xam-xam yoo nga xamante ni ñi jàngul bëgg di ci jaar di profito ngir ñi jàng te noppi, te am na ñoo nga xam ne dañoo war a noppi, dañ leen a war a fay ñu noppi te doon ay ñaankat. Ndax ñaan dafa commencé ci ragal Yàlla. Li ngay wax mu leer la, leer sa borom Yàlla ni bis dina ñëw ñu takk say tànk roof la ci biir bàmmeel. Seet yombul te du yomb ilaa yow mi diini.
Allahu akbar.
Xam nga tax yombul? Mooy nit ki soo xamul biddiwam, noo koy seetale?
Dëgg la.
Soo xamul rawxaanam, noo koy seetale? Xanaa xam bari na ñoo nga xam ne bis bi njëkk a tukki dem Nicaragua wala ñu dem Amérique, bis boobu dafa day am gaaf. Barke Seydina Mohamed.
Tukki dafa am gaaf.
Billaahi wal kitaab bi, tukki dafa am gaaf. Am na ci bis boo nga xam ne boo ko jàppee aw yoon da ngay dellusiwaat, ñu tojtal la wala sëriñ bu mën a ñaan ñaanal la, nga door a dindi gaaf googu. Ñu bari xamuñu ko. Am na ñoo nga xam ne dem nañ fa waaye waruñu faa dem. Ndax xañ na bi ñuy dem, ñin dem ñu seetal leen lan leen wax ak la am ak li dëppook seen biddiw yombul. Ndax dégg nga wax ci bu baax?
L'heure est grave.
Kon nit da ngay jàng pour nga bañ a nax sa bopp. Gis nga kaamiru alquran bi, bu ma jëlee sa tur jàng ci ñetti bisimilah rahmaani rahiim, tefli ko ci gëmmu génn, teg sama loxo ci kaamir bi, lu ma la ci wax dara du ko dindi bu ànd ak li Yàlla dogal.
Nga ne ma su ma neexoon ñu dajale sëriñ sépp teg leen, ñu yor seeni xarfa xuufa ak seeni laar, man ayatul kursi wi rek mën naa ca tukkal àdduna.
Billaahi wa rabbul kaabati.
Waaw.
Bari na ci ñu ciy génn bu nu daje, bu nu woon kaay leen ñu dajale leen, man su ma ci bokkee du ñu ñëw. Ndax man damay waxtaane xam-xam dëgg.
Allahu akbar.
Man ca école Serigne Cheikh Mbacke laa jàng depuis 81 ak léegi. Man damaa jàng xam-xam, sant ci sunu borom Yàlla.
Li may def dama koy teg ci lu leer, du ma lekk franc doomu aadama. Billahi wal kitaabi, ku ma lekk sa alal, Yàlla nag mooy nangu. Dinaa ci def sama cëslaay ba suñ borom nangu ko, ndax damaa gëm dund, damaa gëm dee. Yuux yow yu mitu wa ala kulli shay'in xadir. Man ngëm-ngëm boobu laa am man.
Bokk ak sëriñ si caaxaan de.
Man déggoo li ma la wax, man sama teraanga ku ko bëgg a dagg, boo ci tegee sa loxo ma dagg ko ak jaasi. Man yàqin boobu laa am. Man sama yoon ku ci bokkul, boo ko bëggee taxal wa rabbul kaabati, mag dagg sa loxo ak jaasi ak koo mën a doon. Man fowewuma xam-xam. Samay at nawul.
Waaw.
Peegu naa ci mag ñi, dem naa ba dama def, dama wër ba sonn. Man ki ma njëkk jàngal alxuraan, Sëñ Tuubaa seexal na ko ñetti yoon. Man mi ngi dëkk Ndukura, dëkk bu ñuy wax Ndukura, mi ngi tudd Maam Seydou Diop. Sëñ Tuubaa seexal na ko ñetti yoon. Man lu ma lay wax, dama lay wax ni la jàppal. Man foyewuma xam-xam. Ku ma jox sa alal ma jaayanteeg suñ borom. Mais nañ teg mbir yi ci yoon.
Badara Babou ca Espagne moom daf maa woo ne ma dégg naa ci sëñ Massila, sama jabar bokkoon na ci jigéen ñi gën a yaradiku ci dëkk bi nga xamante ne mooy Espagne, ci ñi ma xam ba dañ ma daan wax naan ma kii mooy tax doo dem daayira, mais ci diir bu gàtt bi nga ko liggéeyee nopp, nee na ndaw si daa mujj sax daanaka mënatu koo bàyyi di ko topp fu mu jëm ngir cofeel.
Gis nga, dama lay wax benn exemplaire. Yàq xaaru bu ñu ko daggee ci àllu bay xànjar teg ko toog di ko xam nga yàq xaaru, xam nga ñaata chiffre lay jàpp? 306. 306 xam nga mooy ñaata? Mooy yaa xaaru nga toog ko adat turu ndaw si ak turu yaayam, turu ki ngay bëgg mu féete ko kaw, nga toog di ko adat, loo ci dóor saa borom Yàlla nangu ko. Waaye nag attention, am na ñoo nga xam ne ñi ngi bitim réew wala fii ci réew mi, xaatima leen tëj. Ndax xaatim dafa am bis bu muy duggee, dafa am kasra, dañ koy bastu.
Musalas.
Musallasu wilaaya, musallasu kunti yu, musallasu xasaali yu, musallasu croix, mooy chrétiens yi ci lañ leen di dugal. Kon nañ jàng xam-xam ba mu wér, ndax li ngay jàng ba mu wér, boo koy toog di ko wax, da nga koy tracé normal.
Ilaha illallah. Mbokk yi, tey xam-xam feeñ.
Non, ba tey gis nga seet soo ko mokkalee li ñuy wax wotaarib ak ilmu nujum, nga jël ko dagg ko, da ngay dem ba xam-xamu nit ki. Li tubaab di wax horoscope.
Horoscope wala ndeysaan.
Da ngay dem ba dégg bu connexion jeexam tàkk, da nga ko naan jàkk xam ni ki connexion dafa jeex.
Allahu akbar. Xam nga si Massila Médoune dafa am lu garaaw, dama seetlu bu waxtaanee dara da ngay jékki-jékki gis ab sëriñ boom day jéem a waxtaan ca loolee.
Waxtaan wi ngir jëmi yonent bi, ku bëgg ñuy waxtaane xam-xam ngir muy jariñ, nañ ñu dajale ci télé bii ñuy waxe, muy seen waxukaay bii, ñu toog fi, ñu dajale fi ku ci nekk, ñu def direct mu am woote.
Mais est-ce que tamit nga ubbi école boo xamante ne da ngay jàngale xam-xam, ay sëriñ rek di fa nekk nga leen di jàngal, parce que dimension bi ngay waxee nii lu jafe la.
Dégg, du ma jàngal benn sëriñ. Ku dem ba obtenir ab sëriñ nga, war ngaa xalaat bisu penc, war ngaa xalaat bis bi ngay njëkk a fanaan ci biir bàmmeel. Lu engagement moo mën di jël sa digganteeg sa borom la. Man gëm naa ni man ñaan du ma lakk man. Man na maa ñaan nag mu Yàlla lànk, ndax Yàlla moo ko moom, mais nit ci àdduna du la woo téléphone wala du la woo wala du woo Médoune ni leen kii ngeen jël dama koo ameel 100 francs.
Loolu am na solo.
Billahi wal kitaabi du am.
Daa mel daa am loo ci bëgg a wax.
Non, na wax maa.
Waaw, wuli moom booy def émission yaramam day tàng, xam nga lan moo tax? Moom ñu koy woo téléphone naan ko ginnaaw Yàlla Sëñ Massila tax ma am kër, ginnaaw Yàlla Sëñ Massila tax ma am këyit, ginnaaw Yàlla Sëñ Massila. Xam nga Sëñ Massila da nga toll foo xamante nii bëggatuma sax nga def émission di wax preuve yi nga def, da nga war a toog ñu koy wax, parce que bokk nga ci sëriñ si dàq ñaan ci ñi ñu xam.
Waaw, mais wu yow dégg, man bi may jël ay engagement ci Modou Lo, barke Seydina Mohamed, du doomu aadama bu ñimee taxaw jël ko. Man dem naa kër mbër, ànd ak nit ñi may wax ñi ngi dégg, ma dem def la may def, tourné ko. Bi ma ñëwee ci la jël le roi des arènes.
Dëgg la.
Moom Muudu xam na, mi ngi may dégg, booba gisuma, mi ngi Amérique.
Te boobu dañ koo daan nga song ko. Ne ko
Dañ ko ma ne ko bu àndeek dogal Yàlla, billaahi wallaahi tallaahi, vidéo bi bu ngeen duggee YouTube di ngeen ko gis. Ma ne ko Modou Lo day doon roi des arènes, roi des arènes day dugg Kajoor.
Mën na ko jëloon.
Man engagement bu may jël, man dama la naan jàppal waxtu bi ak date bi ak heure bi, dara du ko dindi bu àndeek li Yàlla dogal.
Waaw.
Amath Sène la.
Pour muy leer, pour ma wax la dëgg, pour ma wax la ni la man engagement bu may jël dama koy jël. Muudu maa ngi koy nuyoo au passage. Déggante nañ démb ab semaine bee ñu génn, 22h51 la ma Modou Lo woo.
Xam naa daf ma gis xàmmewu ma ndax li ma watu, ma ne ko coono bi moo tax ma watu. Semaine bi ñu génn woona ma.
Wax na ma ko.
Kon man bu may jël engagement ci xam-xam wala ma koy jël ci nit, lu may xam lay doon.
Kon yow nit ki bu ñàkkee ñu andil la ko ne la kii dañoo bëgg mu nekk millionnaire wala milliardaire, yow mën nga koo ñaanal ba mu am xaalis yow?
Waaw, mais dégg man su ma xamee yow sa tabi'a lan la, sa jafe-jafe bu ma ko mënta saafara naa bàyyi ñaan. Yaa ngi may dégg? Bu ma jëlee sa tur yow ak sa turu yaay ak date de naissance bi nga juddu, dama lay wax ba wax la bis bi nga juddu, bu heure bi amee gaaf ma wax la ko. Dégg, nit ki pour nga ñaanal ko mu nangu. Lii firnde la. Man day am loo nga xam ne su ma koy wax damay ànd ak aal. Xam nga tax damay ànd ak aal? Mooy xam-xam bi ñu fas yéene jër di ko foowee, man moom laa bëggul. Man jéggi caaxaane wu ma xam-xam de. Barke Seydina Mohamed dama koo jàng te billaahi wallaahi tallaahi bu aman émission bu ñu doon def nii direct tey.
Woote bi.
Ñuy woote, man damay siggi.
Ah.
Mais dégg.
Mais loolu.
Dégg, déglul. Xam nga lu gën a doy waar ñu ba déglul. Déglul, man dama enseigné ba doyal. Man dama enseigné ba doyal. Xam nga fan laa bàyyee? Thiès, Ibadu Rahman laa mujj a jànge. Kon da ciy am yoo nga xam ne léeg-léeg nit da koy wax, man ay ree daf may jàpp. Gis nga ñaan Yàlla mi, ñaan Yàlla ci façon bi ñu koy defee ñun ci alquran, mi ngi commencé ci xaatim. Xaatim bu baaxee baax na, su bonee bon na ci ki nga koy jox. Am na ñu fi nag am ay gàllankoor, xaatima leen gàllankoor. Kilo ak kilo kilo la. Bu ñu ëppantee benn kilo bi ñu ëpp, loraange dikkal na ko. Mooy xaatim dañ koy bastu. Xam nga damay bastu? Mooy dañ koy peese mu tolloo. Ñu xam ne xaatim bi bis bii la duggee, bis bii la lañ dañ koo nëbbu, dafa am kasra. Day boo may laaj ci xam-xam damay am aw tàngoor wu may tàng. Ndax day am loo xam dama koy dégg, daf may am lu ma naqari. Bari na ñi fi ñoo nga xam dañuy jàng xam-xam, gàllankoor yi leen yi am yëpp, secret Souleymane moo leen ko andil.
Souleymane.
Xam nga Souleymane neuf buntu la. Xawaatimu Souleymane neuf buntu la. Am na altine, am na talaata, am na alarba, am na alxames, am na ajuma, am na samedi, am na dimanche. Waaye ki ko xamul nan lay def ba man xam bis bu ne xaatim bu ci nekk bis ba muy duggee.
Souleymane mi ci jaaro bi.
Nañu bàyyi xaatimi kamatra yi ñuy def wala yi ñuy jëlee ci YouTube bi wala ñu koy jëlee ci TikTok bi di ko dagg di ko jox nit ñi. Li may wax ni akama koo xam. Am na ci muudu muudu yoo nga xam ne dañoo jàng ba jàng di jàng dem boo leen joxee. Am na ci koo nga xam ne damaa wax mu daggaat xaatim mi envoyé ma ko ne ma lii ab sëriñ moo ma ko jox, dafa am dafa damm te itaal la ne.
Italien.
Barke Seydina Mohamed.
Kii dama bind message ne ma man la Astou Mbène Niang, Kër Massar laa lay wooye, élève la, 21 ans laa am. Laayal ma Sëñ Massyla lan mooy faj rab.
La ilaha illallah.
Non, rab xaatimu Souleymane bi gis nga wali Souleymane riixa xudufuha shahrun wa rawaha sahrun wa asalna lahu aydil xitri wa min al jinni man yaxmal bayna yadayhi bi isni rabbihi wa man yasax minhum an amrina nusitu min asaabi sayri. Boo ko bindee neuf fois du ma joxe xaatim bi muy àndal juróom-ñaari daqaar yu bokkul, juróom-ñaari xobi rat.
Waaw, xobi rat, wallaay ndeysaan.
Boo ko booleeg moom, ki rab dofloo day wér pirig, kii sëy te du yëg bànneex da koy yëg. Barke Seydina Mohamed.
Boo jàngee féex lii ak njàng ko man.
Bari na ñoo nga xam ne dëpp leen nga laajeen wala Souleymane Riixa ci bon saar la nekk, mi ngi nekk ci suratu Saba yi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Xam man alxuraan dégg ma dégg.
Ah, baax na.
Maanaam xam nga alxuraan dafa bokk ci man. Man dama yëg alxuraan man. Barke Seydina Mohamed. Man damay yëg alxuraan man. Lu dul alxuraan ci ñaan man gëmuma ko, man alxuraan rek laa gëm.
Moo tax fa bi ay alaati rabbika maa tukazziba.
Fa bi ay ala rabbikuma tukazibaan marajal bahrayn yaltaqiyaan fa bi ay ala rabbikuma tukazibaan.
Waaw.
Ñaata yoon la ñëw ci raxmaan?
Wallaay ndeysaan, dugg nga ci ay aaya bu doy waar nag, aaya boo xamante ni aaya la boo xamante ci alxuraan lu ne mi ngi koy def.
Dégg dinaa la wax benn baat boo nga xamante ni tey xam naa mosoo koo dégg. Raxmaan dan ci fal di ci folli.
Ilaha illallah.
Wal kitaabi dañ ciy fal di ci folli.
Rahman.
Rahmaan alamal quraan alamal bayaan. Dañ ciy fal, dañ ciy folli. Ndax àdduna rahmaani la ak rahimi.
Waaw.
Nañu ko adat. Ñu génn diggante timis ak gee.
Wallaay ndeysaan.
Ñu xool biddiwu nit ki. Ki nga xam da ngay bëgg day falu wala du falu.
Ca Rahman.
Xanaa xamoo dégg.
Waaw.
Man damaa bàyyi ñaan ci football. Tey ma leeral nag football li tax ma bàyyi di ci ñaan.
Ah.
Lu tax?
Xam nga kañ laa ko mujj a bàyyi? Dëkkandoo bu Louga bi ñuy ñëw di gañe R100. Man bokk naa ci ñin ëpp yaakaar. Maa genn man maa tax ma déglu, maa tax ba ñu jël coupe bi. Man lu may wax bu dul dëgg, nañ génn weddi ko. Gis nga Tiwaawoon, am na équipe bu ñu fay wax Daaru Salaam. 7 ans dañoo rañe di jël. Ni may sampe équipe noonu laay sampe nit.
La ilaha illallah.
Sept damay samp nit 7 ans.
Waaw.
Billaahi wal kitaabi, lu ma ko wax bu ànd ak li Yàlla dogal dara du ci randu.
Ci 7 ans yi boo ci sampee nit, lan nga ko mën a garantil?
Wërsëg.
Ak lan?
Aarwaay.
Ak lan?
Mucc.
Ak lan?
Ak xeetu gàllankoor yu baree baree bari ba mu des dee. Ndax dee moom xalaxal mawt wal xayaata dunya li yablukum ayukun axsana amalan. Yàlla tegaat ca kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Ñëwal ma ci càngatu Baqara. Xam nga ñu bëri Baqara boo waxee ñun la moo gën a gudd ci Alxuraan, te xamuñ ne Baqara am na càngat gu fa góor Yàlla ya daan xàmbu, waaye nag loolu duñ ko sang. Dégg naa xale.
Dégg daaj bisimillahi rahmaani rahim, nga commencé aaya bi.
Waaw.
Jël jeexital bi. Dem commencement waqia.
Waaw.
Dem ca jeexital bi. Jëm ci Yaasin commencé ko. Dem ca jeexital ba. Kooku kenn mënta wax boo ko boolee ak 70 xuraysin.
Waaw.
Waaye nag da ngay xam turu nit ki, xam tabiam. Xam nga luy tabia? Mooy nga adat ko, ndax kenn du ko jëlee di ko binde comme kamatara.
Dëgg la.
Tey ñu waxtaanee xam-xam de.
Dëgg nga wax de.
Xanaa xamoo dégg. Nit ki mën na laa wax soxla. Nga xam connexion fi mu toll. Nga toog taxaw ci géej werd li ngay werd. Envoyé ko ci Yàlla saaxu mu jàll.
Moom yaara saaxu.
Barke Seydina Mohamed, nga adressé ko nit ki direct mu jàll. Xanaa xamoo boo demee ci suratu Fusilat ca jeexital ba sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Boo ko dee jàng day dem ba yow ci sa jëmmi bopp yow loo man di wax nit ki kas fu lay doon. Billaahi wal kitaabi. Bar maanaam day dem ba yow ci sa jëmmi bopp yow. Nit bu doon dee ci quartier bi nga dëkk dañ la koy ilxam. Loolu kasfu la.
Cey kasu.
Yow tamit.
Sëriñ bu amul kasu mënta ñaan, waaye sëriñ bu amul ijaaba tamit mënta ñaan ijaaba.
Ijaaba mi ngi commencé ci wax dëgg. Ànd ci akuk ragal Yàlla. Mu lay wax li ngay xam, raqib ak atit ñi ngi la tiim. Te bés bu ci nekk, waxtu wu ci ne, saa borom Yàlla mën naa jël sa ruu, li nga doon wax ak li ngay jëfe, saa borom Yàlla ni la acca bisimilah. Jaa ani munkar ak nakir fii xubur, mooy munkar ak nakir, kii daa ñaaw ba kenn xamu ko, kii ñaaw ba xamul kenn, ñëw fëgg la ci biir bàmmeel. Lii yaa ko fi nekkee wan, yaa ko fi defee wan, doo ko dindi. Ndax ku Yàlla woo si nga wuy si.
La ilaha illallah.
Maa la wax loolu.
Xam nga bu ñu nee Afrique est le berceau de l'humanité, c'est normalement Afrique am sëriñ su mel ne sëriñ Massila Diop. Mais sëñ bi jëmm jee toog muy wulli, li ko fi andi bokk na ci moom sëy.
Day koy confirmer.
Ambassadeur u sëykat yi la moom.
Ndax xam nga lu tax? Da cee jël ay retour. Loola waral mu daw ñëw.
Waaw.
Te ku ci nekk xam na ni séréer du caaxaan. Lu muy wax da koy wax ci digganteem ak bànnee ak bakkanam, du ko wax ci bànneexam. Gis nga garab gi may wone?
La ilaha illallah.
Barke yonent Yàlla Muhammad laa lay waatal de. Lu ko gën a wér ci àdduna man gisuma ko.
Amul ci àdduna. Ci sëy.
Ci wàllu sëy.
Képp ku ko jënd muy doon dëgg, da nga cee gis lu la jaaxal, woote waatal neen sëñ jiw garab gi muy jaay baaxul. Ku ci am laam-laamee wala ku ci indi benn détail, waatal ci Yàlla nga génn wax ko, nga tàllal ko ni man la ko jaay, nga génn transfert bi ak génn xaalis fi mu jaare. Ay wax day leer, ndax waxuma saay-saay bu laaxatu ci ginnaaw bëgg a gàllankoor garab gi. Kii ku ko bëgg a gàllankoor, ma jël sa loxo dagg ko ak jaas yi, dama cee teg bakkan.
Bii baax baax la.
Barke Seydina Mohamed, dara du ko dindi te bu ànd ak dogal Yàlla. Yéen waa Maroc, bientôt maa ngi ñëw, na ngeen ma xaar.
Ah bon?
Yéen waa Dubaï, bientôt na ngeen ma xaar, mi ngi ñëw. Garab gi bu dee mandi wu bala ngay sëy day génn.
Waaw.
Da koy faj. Bu dee pour nga am problème mu jóg, da koy faj. Bu dee ballonnement, da koy faj. Da lay lekkloo, day tax nga nelaw. Mais bu fekkente ni comme bu sa xel nekkee ci jigéen rek sa mandiwu day génn, da koy faj saraxatan. Nii lañ koy jëfandikoo.
Naan rek.
Kon ñu seetaan ko en direct.
Mais man keroog dama ko mokk, mais baax na.
Xoolal fii.
Mëq, comme bu la neexee man ko mëq.
Mokk rek naan ndox.
Xoolal fii.
Moo gën a gaaw sax.
Ndox bu tàng rek.
Kon lii kenn du ci def ndox mu sedd.
Ndox bu tàng jër dafay tàng, sëy seddul.
Lu tàng, waaw.
Su nekkee Europe sax.
Xëbbante ndox daa war a tàng. Waaw, parce que affaire nawle ak nawle la, daa war a tàng.
Gis nga ko nii. Téléphone bi de du xaar. Xaaral tuuti mu sedd. Ma jox ko comme ni mu defan keroog, mu defaat ko, jox ko mu sedd li mu xam.
Dégg. Ku ma xam-xam ne ci combat laa nekk. Jóge entraînement. Mais damay ñëw bi ma waxee day def émission, man maa ko ne tey maay ñëw parce que dama ci am ndam. Dama ci am ndam, ñetti ndam. Ñoo xam ne man maa leen ko jox ñu essayé ko. Dem dem dem, billaay ki ko naan da koo naana naan. Ne ma wulli li may yéeg mosuma koo yéeg ci garab ma sama yaram baa ngi commencé tàng. Footballeur la, nee na bi ma demee sax terrain sonul. Guddi gi nee na ma dafa seey seey ba foog ni sax lii est-ce que dëgg la. Man damay wax. Man mii ñam naa garab bi. Naan keroog bi ñu jógee fii. Keroog bi ñu jógee fii. Madun mii woon na ma ca guddi ga. Ma ne ko Madun, garab bi moo gën ci garab bu mu sa am. Man dama fen de. Garab bi, garab bu masi la mos a am.
Bii moo ci gën.
Bi moo ko gën, moo gën efficace ci sëy. Maanaam boo ko naanee léegi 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 léegi, balaa 10 minutes sa yaram nga commencé ñàq. Ba pare Madun, li ma ci gën a neex, même bu amul appétit di lay lekkloo. Xanaa sëy du question sëy, maanaam day faj ballonnement. Sa biir bi bu réyee da koy dindi. Man léegi xool amatuma biir di dama ciy naan comme ñëpp. Am ci ay retour yoo xam ne garab bi maa ngi leen di seereel. Amul benn garab bu ko gën a baax ci waru sëy. Ku ko jën baaxut. Man maa ngi TikTok, maa ngi fépp. Gënal def vidéo. Nu waxu dëgg, man maa ngi ko garanti. Billaahi su baaxoon du ma ko def. Parce que si sama image sama gën lu, mais damaa gis résultat, man naan ko mu baax, ma am ci ñetti retour yoo xam ne seen vocal yaa ngi ni tege naa ko yow. Tege naa la vocal yi. Am na koo xam ne moom nee na ma Masila moom mësumaa gis garab bu mel nii.
Wuli, man li ngay wax man sama image nëbbutuuma. Ay beeke laa yor. Foo taxaw ci Sénégal nga ne bitim réew ñu jaay la garab gi. Boo ñëwee muduloo, boo nee muduloo ñëpp xam na fi mu dëkk. Boo fa demee boo laajtee Serigne Massila Diop borom beeke yi, fu ma man di nekk ñu indi la. Loolu doy na ab garantie. Wax ji nag du gudd. Dañoo waxtaane xam-xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ama Baldé, Ama Baldé tamit. Sëñ bi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ama forfait na di.
Ama.
Li Sénégal lay di wax.
Li ñuy Li ñuy wax, lu waay wax di nga ko waxaat.
Lu ngeen ciy tontu?
Dama koy ñaanal wér ak sutura ak sutura ba li ko dal teggeeku, ndax li ko dal entraînement ku ci nekk lay dal. Sénégalais yi li ñuy wax ak liy am dafay woroo.
Kon du yàqu-yàqu baatin.
Non, feebar bu ko dab la. Entraînement, kuy entraînement da ngay am gàllankoor. Man mii di wax ak yow di entraînement, maa ngi yëg ay douleur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay ci sëñ Massila Diop, dégg ngeen waxtaan wi mu waxtaan tey. Tey waxtaan na nag ci xam-xam boo xamante ni dimension la boo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Mu doon waxtaanee yi xew ci dëkk bi, rawatina lan mooy cislaayel ñaan Yàlla. Borom xam-xam la, jëmm la ju Yàlla dimbali ci wàllum xaatim, waaye Secret Souleymane, dégg ngeen révélation yu bees yi mu ci defaat. Am na ñu bëri ñoo xamante ni am na yu ñu xamul woon ci Souleymane. Mbokki nekk de Souleymane mën nañ ci waxtaan émission cat ba cat te sax duñu tàmbali bay jeexal, ndax saa su nekk mu andi ci Souleymane lu bees loo xamante ni ñi ko xam ci sëriñ si mën naa ne bëriwul. Sëriñ Massila Diop ay ci mbokki numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jeey Muhammad ya Rasulullah.